Jërëjëf professeur Djibi Diakhaté, jërëjëf docteur Massamba Gueye, jërëjëf sëñ Pape Thioune ci laaj bu am solo boobu. Xam naa ni nga ko waxee rek, mënees naa commentaire ci wax ji. Ci njëlbeen gi, ab société ni ñu ko xamee day fondé wu ci ay famille. Famille yooyu ñooy composé wu nekk ay gox, muy ay quartier, nekk ay dëkk, nekk ay département ni ñu ko mën a tudde ci jamono ji, nekk ay région, ba nekk am réew, ba nekk ay réew. Société boobu nag, l'islam dafa bëgg ñi koy fondé ñu am ay principe ak ay objectifs yu leer nañ ci seen bopp. Par exemple, ci ñaar ñi nga xam ne ñooy war a sëy, nga xam ne ñoom ñooy fondé famille, famille boobu mooy composé wu, famille yi ñooy composé wu société bi ñoo ko waxee. Ku ne ci ñoom dafa war a am pas-pas bu leer: man yan doom laa bëgg, nan laa bëgg ñu mel ni ëllëg. Bu loolu amee, danañ def li leen lislaam waxoon. Bu dee góor gi, ni professeur Massamba doon wax léegi, fan lay ji sama jiwu pour sama meññat génn sa njaboot gi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne la des na denc jigéen ngir ñeent wala ngir ñett. Ñeenteel bi moom mooy clôturer mbir mi, day ànd ak benn bu nekk ci ñett yi. Des na denc jigéen ngir alalam, des na denc jigéen ngir famille, askan wu baax mu bokk, des na denc jigéen ngir ab taaram. Waaye bu mu ci doon ci ñett yooyu, base bi na nekk diine, base bi na nekk diine. Mooy tànnin fan laay def sama jiw bi ma waxoon léegi, bi docteur Massamba wax ji, fan laa koy ji. Bu dee alal, jigéen ji bu amee alal ca diine laltaayi ko, bu ngeen àndee, saa bu ngeen amee problème mu sànni, ndax li ëpp ci ñiy takk jigéen ngir alal, ñoom ñooy sëy, ñooy fekk jigéen ji, jigéen ji moo leen héberger. Kon saa bu ngeen amee jafe-jafe, mu sànni la sa saak wala sa walis, ne la man maa ko def, man mi ànd ak mel ne yow, xas la, toroxal la. Mais bu fa diine nekkee, day yëg ni ci jaamu Yàlla la nekk. Alal ji ko Yàlla jox daf cee war a profité jaamu Yàlla ci yow, ndax sëy jaamu Yàlla la, du bànneex booy dàkk kese. Bu bànneex ba arrêté, nga arrêté sëy bi. Kon na nekk lu diine laltaay alal. Ñaareel bi moom mooy ab juddu, juddu bu rëy ca alal laltaayi ko. Saa bu ngeen séqee moom it ñaari baat ñu mu wax ba ko ñetteel, mu tëgal përëgam ne man maa ko def, man mi fekk baadoola bu mel ne yow ma dugg ci yow, xas la, xeeb la, ndax diine laltaayi ko, juddu kese la, yaa dakkoon juddu bu laltaayi ci diine. Bu dee ab taar moom, te ñu ëpp ci ñun góor ñi, bu ñu décrire jigéen guñ soxla, guñ bëgg, ab taar lay doon. Boo nee jigéen goo bëgg ba mu décrire la ba bàyyi, mooy ko rafet rek, mooy base bi. Ah, dañuy wax ne taar nag moo gën a baadoo la ci àndandoo yi. Boo xiifee mu dem, boo sonnee mu dem, boo nelawee mu dem, booy lekk mu dem, ree sax boo ko defee bu baax mu dem. Moom da ngay naturel rek, booy soppi ko dara rek taar bi dem. Boo màggatee wax noppi. Kon bu dee base la nga tegoon sa diine, sa sëy, fa ngay ji sa doom, sa jiwu, bu dee dafa nekkoon taaru kese bu diine laltaayut, ñàkk nga. Moo tax yoon sax ne kon kii tànn fu mu ji, moom góor gi na xool foo xam ne fadfar bi daati diin taribat yadak, bu bëggee na ko teg ci diine. Jigéen gi noonu la mel, jigéen du maye boppam, jigéen du maye boppam. Waaye moom it fan lay aw jiwam, fan la koy, kan la koy séqal pour meññetum jiwam mën a génn, muy ak njabootam, da koy seet famem, dañ ko koy seetal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ida ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawwijuhu, illa tafaaluhu takun fitnatun fi l ard wa fasadun arid. Beneen riwaaya ba ne wa fasadun kabir. Mooy bu nit ñëwee ci yéen ne dafa bëgg seen doom, na ngeen xool ci moom ñaar: waxut alal, waxut diplôme, waxut salaire bi nu mu toll, waxut ot ndax oto la gaare, waxut këram nu mel, déedéet. Ñaar la ñuy sàkku ci moom: man tardawna diinahu, na nekk ab jullit piir, ndax ab jullit piir mooy mën a yor ku mel noonu ci misaal. Ñaareel ba mooy wa xuluqahu, ne jikkoom rafet, ndax jigéen ni mu bare ay njuumte, ni mu bare, ni ay mbiram di bare yoo xam ne ñu ko war a muñal, jikko ju rafet mooy mën a muñal jigéen yor ko. Bu jikko ju rafet du am solo. Ci misaal, anecdote bu am solo, Sëriñ Fall nit daa ñëw ci moom ne ko jàmbat ko soxnaam. Sëriñ Fall ne ko jëlal gob bi taxawal ko ca bul ko wéer fenn. Saa bu taxawalee gob bi rek mu daanu fenn.
Bu ko taxawee rek mu daanu. Ba ci yàgg mu ne ko wéer ko ci per bi, mu wéer ko. Mu ne ko Mbàkke xaw na maa sonn. Mu ne ko dama la doon jàngal àdduna, dama la xamal ne jigéen ñi mënuñoo taxaw jub xocc, faaw ñu wéeru ci dara. Kon nangul ñu wéer, mu wéeru ci yow, nangul mu wéeru ci yow. Mooy kon supporter jigéen ci ay melokaanam ak yi nga koy muñal, faaw jikko ju rafet la. Ñaar yooyu lañu wax. Mu ne bu ñëwee ku mel noonu, bu ñëwee na ngeen ko jox seen soxna. Léegi nag bu dee nag yooyu amul, mooy tànn ñu fi ñuy def suñu jëm suñu jiw. Buñ tànnee loolu nag, mooy li Alxuraan doon wax naan wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi idni rabbi. Seen nga suuf su rafet, suuf su sell, suuf su am tos, lañ ca ji day meññ, day jebbi, day rafet, day baax. Walladi xabusa laa yaxruju illa nakida. Suuf su rafetul, suuf su baaxul, amul tos, mënoo cee ji lu baax. Da ngay ji ba sonn, bay ba sonn, du am dara. Kon ñaar ñi way war a dencante, ñi nga xam ne ñoom ñooy fondé famille bi nga xam ne moom mooy tax société bi taxaw, il faut ñu am ay principe ak objectif. Nan nga bëgg sa doom mel ni? Est-ce que ñun ñoo ngi koy laaj, ñun góor ñi? Est-ce que ñu ngi koy tëralaale suñu sëy? Déedéet. Suñu bànneexu bakkan la ñuy jiital ci suñu sëy. Jigéen ñi jiital seen bànneexu bakkan, ëllëg si biir bàyyi wuñu xel. Professeur wax na ko léegi, nit ki maanaam doom jooju nga xam ne moom la ñuy ji, environnement bi koy wër, du ceegi ne day nekk ba juddu environnement bi doo ko def effet, doo ko jeexital ci moom. Déedéet. Jigéen bu tollee ab diggante, doom ji mu ëmb day yëg mboolem li nga xam ne moo ko wër, li ko entouré lépp da koy yëg, day def effet ci moom. Loolu damay faral di wax jigéen ñi ne lu yomb xam la. Jigéen bu tollee diggante dem fenn gis fa lu mu xemmee moon lekku ca, bu doom ji ñëwee da indaale léeg-léeg ab léget, ñu ne dafa lakk. Waaye est-ce que dañoo yaakaar ne kon doom ji ci biir aw ñam dong lay yëg, ba nga jàpp ne yow sa doom mën nga koo nekke foo xam ne yaa ngi ëmb doom di xool lu bon, di déglu lu bon, di def lu bon, ba noppi ne doom ju baax ngay am? Ah, au contraire, bu dee yaa ngi suraale sa doom, bàyyi ko xel ci lépp looy def ak lépp looy wax ne da ngaa jur, da ngaa ëmb doom ca bëgg mu baax, dafa mat a bàyyi xel. Am na benn iranien boo xam ne doomam 6 ans la am, 6 at la am, mokkal alxuraan. Bi ñu laajee yaayam lu secret, dane man day xam ma, waaye bi ma ëmbee, bi ma xamee ne ëmb naa, wan naaw lor ni ñu koy waxee, durant may ëmb bi nekk ci man, alxuraan ji fu mu jeexee ma tegaat beneen, muy sama bureau, muy sama oto, fu ma nekk alxuraan lay déglu. Xale bi bi mu juddoo, alxuraan neen la tàmbalee jànge wax, alxuraan la tàmbalee jànge wax. Kon li ci biiru ndey day jeexital. Jigéen nag foofu nag ci jeexal tuuti ci commentaire bi, jigéen dafa am rôle bu rëy bu muy jouer ci jikkooy xale, parce que moom moo njëkk ci xale bi, moom moo njëkk ci xale bi. Xale bi muy ba muy dem école ci ñu yóbbu école, ba muy dem daara ci ñu yóbbu daara, ci misaal, ndey ji moo nekk ak moom. Boo xoolee xale bi, da ngay gis léeg-léeg xale boo xam ne fu lu yëngu mu fecc, parce que yaayam fecc la ko yare. Ba mu tàmbalee jàng taxaw la tàmbalee jàpp ci benn mbagg mi di tàpp pooj bi di ko feccloo, tàmbali di ko feccloo, di déglu musique di ko feccloo, fu mu toll mi ngi fecc. Nga gis au contraire beneen xale boo xam ne fu mu toll mi ngi jéem a jàpp, di jéem a muuru, taxaw di julli, ndax loolu la gis yaay ji di ko def, loolu la gis yaay ji di ko def, moom lay roy. Benn tuut laa ciy wane foofu rek ci misaal jigéen taxawaayam ni mu am solo. Ci misaal jikko yi ñu wax, am na jikko ji ñuy wax siis siis. Yaay yu baree bari dañuy sàggan ba seen doom màggaale ko ci duñ ko yëg. Xale bu amee 3 ans, 4 ans, muy marxalatu tamyiz, maanaam ràññele, foofu la xale tàmbali di ràññele ak di roy dara. Ñaari maraxil yooyu, marxal tamyiz wa taqlid, maanaam ràññee ak roy. Xale bi ñaari bu doolee 2 at, 3 at yooyu jëm 4, saa bu ñu taajee añ bi mu soxla boppam ci toilette bi, ñu dem bàyyi ko mu dem ci toilette ba, ñu feggal ko, ñu feggal ko, ñu añ ba noppi mu ñëw tiim moom dong di añ. Bu ko defee ñaari yoon ñett dindi ko, parce que day jeexital ci moom. Bari na mag ñoo xam ne saa bu kër gi xumbee ami gan, dañuy bàyyi ba ñuy yàq ñu ne bajet, doo xam fu ñu jaar, fekk dañoo bëgg ku leen tibbal. Ca ndaw ga lañ ko tàmmee, ca xale ga lañ ko tàmmee. Bokk bu jotee rek am nañ problème. Ñaareel bi moom mooy xale bu ndaw toll ci âge boobu, boo koy sang summi ko ne ko demal ca wana wa xaar ma, demal ca toilette ba xaar ma, ma ñëw sol, ma ñëw sang la. Mu def yaramu neen, romb cour bi, att bi, dem ca toilette ba, nit ñi di ko gis. Yi nga yaakaar ne garaawul, 3 ans la am, 2 ans la am, garaawul. Mu sang ba noppi nga ne ko demal ca néeg ba xaar ma, ma ñëw solo la yére. Mu rombaat cour bi, ëtt bi, demaat ca néeg ba xaar la ak yaramu neen bi. Ak danger. Bari na mag ñoo xam ne ci ñun ci kër yi, Jigéen ñoo xam ne lu ñu yiwee yiwee, bu sangu jotee serviette bu toll nii la ñuy tënjoo, nekk ci ëtt bi di waaxu, duñ ko yëg, parce que ba ñu nekkee xale dañ leen daan summi. Moo tax bu ñu tollee ci jamonoy sangu garaawatul ci ñoom. Nga gis borom kër boo xam ne, paa boo xam ne mooy borom kër bi, sangu jot mu solub kiloot ak yaramu neen, gàccoo serviette di bàgg ci ëtt bi, du ko yëgal yaramam, parce que ba mu nekkee xale dañ ko daan summi. Moo tax ay jikko dafa mat a tànn yi ñuy def ci nit. Xam naa li mu laaj ci wasiyat Cheikhul Xadim boobu radiyallahu anhu, ci la ñuy jeexale, di wasiya bu am solo, muy alayka yaa Muxtaaru. Cheikhul Xadim mi ngi ko tudd dénkoon benn naar bu ñuy wax Muxtaar ad-Daymaani. Yi sëñ bi dafa baaxoon ñaare ay dénkaan yu am solo, den ci jaar-jaar bu gaaw. Dana ko woon: alayka yaa Muxtaaru bi ijtihaadi fii kulli saatin ala rashadi. Yow Muxtaar, maa ngi lay dénk waxtu ne na nga farlu ci lenn, mooy ak njub. Waxtu ne na nga fexe ba looy def na nga nattale ba mu leer ne lii lu baax la, nga doog ko def. Walaazimi taqwa warum taalluma wala tukathir laiban fatandama. Mu ne ko na nga fexe ba yow Muxtaar na nga am ak ragal Yàlla. Ragal Yàlla mooy lu misaal école bii ñu nekk actuellement mu ñuy formé, muy weeru koor. Ragal Yàlla lay def si ñun. Kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Ragal Yàlla bi muy def si ñun mooy ku nekk si ñun wala ñu ci bari ci ñun, seen chambre am nañ fa frigidaire boo xam ne fruits yaa nga ca, lépp nga fa. Mën ngaa lekk ba suur, naan ba màndi, génn ca, kenn du xam ne lekk nga. Lan moo la tee lekk? Mooy yaa ngi bàyyi xel ne Yàllaa ngi lay gis, yaa ngi ko yëg, ba tax nanguwoo lekk, nanguwoo naan, da ngay nangoo muñ xiif bi ngir jëm Yàlla. École bi nag loolu la ñuy former pour bu ñu fi génnee mel noonu, yëg ne Yàlla mi ñu doon yëg ci weeru koor bi moo ñu yëg continuer. Mu ne kon nañ fexe ba ragal Yàlla nekk ci yow. Na nga fexe ba sakku xam-xam, na nga fexe ba moytu am po, ndax da ngay rëccu. Wax na faneen ne am po day rey ab xol. Wax ne na nga muñ balaay, maanaam musiba yi dal ci kaw, problème yi dal ci kaw nit. Sëriñ Tuubaa ne ko na nga fexe ba lu problème rëy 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 na nga ko muñ, na nga ko jéem a supporter. Na nga fexe ba taqoo ak noppi. Dañ la wax bu doonoon wurus, bu doonoon xaalis, noppi di wurusu ngalam. Bari waa na ñu surux ñoo xam ne wax moo leen suruxal te dañ ñëw xam naa ci kanam ci insha Allah par rapport ak réew mi fi mu toll ci wet ñoon. Mu ne ko na nga fexe ba dëgër, na nga am ak dëgër ci lépp lu ñëw, nga mën a foncer ci problème yi jàll. Na nga xam ne boo bëggee li nga bëgg ci mag mel ni nga war a mel ci mag, booy boo nekkee ndaw nga dee la sàkku xam-xam. Nee na xam-xam mooy ngànnaay li nga xam ne boo bëggee mel ni nga bëgg a mel ci mag. Bari waa na koo xam ne dana nekk mag bëgg a baax baaxlu, waaye dana jafe. Dama koy faral joxe misaal ci xale yi. Dañuy wax ne dafa am koo xam ne dafa jàngul Alxuraan ba mokkal ko. Yàlla dogal nag bi mu mokkalee Alxuraan, jàmbaare, dugg ci làmb ji, nekk mbërum làmb, dem ba ub làmb ji, bu tegee ndëndëm kenn du ko ñemee sempi. Mu ne nag naa tuub delluwaat ca daara ja, dal dem ubbi daaraam di jàngale. Ci misaal, équipe yi nga xam ne ñoo ko ngemboon, ku ñu ngembati ñu daaneel ko. Ñu ne léegi kon nañ jëliwaat suñu mbër mu am ko wax. Ñu ne ko kee nga xam ne ubbi na daara di jàngale Alxuraan, tuub, kenn du ko mën a jëli. Mu ne fooraat leen dënd yi rek ca diw galeen yi ñu ànd. Ba ñu fooraat ni dem ba jub daara ja, mu ne galeen bi nga xam ne bu yaramam masaan tàng moom lañ ko tëggal, nañ ko tëgg. Yàlla tàmbali tëgg galeen bi, siritu caaxaan nga nekkoon ci moom doon nelaw tàmbalee yeewu. Mu naan xale yi muy jàngal moo li ma dégg du ndënd, ah jàng leen, amaana du ndënd de. Fekk sirit gaa ngay boy. Gaa yi tàmbali tëgg ma, jege ko, jege ko ba ci yàgg mu jug di leen xàjji naan: jaari leen fëleeg ndënd yi, ñàkk ngeen fulla ak fayda, jaare leen fëleeg ndënd yi. Ndeke li muy wax tànk baa ngi ànd ak moom, bu nee nii tànk ndajoor bi jug, bu nee nii tànk càmmoñ bi jug. Ba yaram ba tàngee mu jéggi donga yee dem fekki gaa ya. Mooy lan? Mooy ni nga bëgg a loolu. Dama koy faral misaal ci gaa yi rek. Ñun koo xam ne su jeunesse football rek nga ko def fii, loo toilette toilette, léeg-léeg bal traversé la, bu xale football danaan eh jëlee leen bal bi fii, fekk ne jëlee leen bal bi fii, yaa ngi jublu pour sa siritu bal bañ a yeew. Waaw.
Bouba Ndour.
Waaw, parce que bu la jegee ñaari yoon da doo am lu may rek ba ngay laal bal doo ko yëg.
Buubaay may.
Damay faral di wax léeg-léeg nga gis benn maire aw xew am, mu naan lu yàgg-yàgg bu fi kenn tëgg, fekk boppam lay bëgg a sowe, parce que bu ñuy tëgg rek doo am lu may nga dégg mu naan mag loo ci doon fekkee ma ci boole. Sirit ga mooy dekki. Moo tax Sëñ Tuubaa ni nga bëgg kon ci mag na nga fexe góorgóorlu ci ak ndaw bu baax a baax.